Carrément sa defet yi boo demee non si jigéen mënoo di sa yëg moom ba dara dul dara mu lay muñal nga tekki di ko di naqar xolam bi. Barki Serigne Saliou doo am victoire. Man ku ma xam-xam ma ci Balla Gaye dafa yàgg, waaye Balla tey danga ma décevoir, danga ma rusloo. War nga jomb di dóor ku yow sa doom yi ay mag lañ, sa doom yi Mouhamed ak princesse ay mag lañ. Barki de sànq laa dugg live bu.
Ancien doom may tuuti ma leeralal Darmanko balaa muy gën a xuus ci kaa bi. Dafa am lu mu jaawale tuuti rek, après nga continuer.
Waaw.
Looloo tax sax ma yéeg, damay wàccaat, dama koy dimbali mu comprendre. Darmanko, yaa ngi may dégg?
Waaw, waxal, waxal, waaw.
Yow da nga xaw a juum ci kaa bi de. Démb Buri da doon defal kii lu mu shooting, Baye Modou Kane la doon defal shooting. Léegi foofu mu nekkoon nag di live, après ci lañ ko ne.
Waaw.
Pendo moo doon wax de, ñoom ñaar xeexuñu de. Balla ba tey dugg.
Waaw.
Pendo moo ne ko wuyul téléphone Balla, mu ne ko duma ko wuyu. Yaa ngi dégg? Après Buri tamit xam naa peut-être dafa mer di wax rek ne ko duma ko wuyoo ak yooyu. Léegi après nag ci la ko Pendo ne ko moom nee na yow waxu la dara de, daane nga ñëw jël sa doom ji ndax moo ngi jooy te yaayam dafa feebar. Noonu la demee, dama la bëggoon a leeral, mais xeexut ak moom, dóoru ko, mais Buri moo amoon lu ko métti.
Waa Léegi nag Après?
Mu doon wax. Non, dafa amoon lu koy métti, mu doon wax noonu.
Waa ñun wuri ci li ko metti, ñun ci loolu la ñuy wax.
Waa, je sais. Man Buri laa àndal Xola.
Parce que li mu wax dafa leer naa ñi. Da ngeen a violence ñi ba ñu dee.
laa àndal. Buri laa àndal.
Ngeen dóor góor ñi ba mu dee.
Yow laay bañ nga def erreur.
Comme moom Xam naa loolu de, parce que maa ngi doon dégg vidéo baa ngi nii ci man.
Déedéet, du vidéo, live la.
Waaw, man cadre vidéo bi waxuma ci cadre vidéo bi de, cadre violence bi ci boppam moo warul woon.
Dama doon démb maa ngi doon seetaan live. Waaw, je sais, je sais, déedéet, dama bëgg leeral Yow da mënul liir moo tax dama la doon leeral ne la xeexu.
Cadre de violence sa jabar moo warul. Waaw kay. Vidéo baa ngi nii, abal ma, abal ma.
Loolu place Baye Modou Kane démb la woon shooting.
Abal ma.
Loolu laa doon leeral rek.
Waaw, mais ci place la ak ci biir nit ñëpp la. Abal ma, xaaral ma ñëw.
Mais Balla dafaa ñëw sax, Balla dafa ñëw.
Yow xaaral rek.
Balla dafa ñëw de.
Teer rek. Vidéo baa ngi nii.
Balla woo ko téléphone ndax nee na ko carrément soo ma soxlaa, boo bëggoon njekk danga may woo téléphone wala nga dem ci samay mbokk. Ça veut dire que Balla dafa def éruption ci place Baye Modou Kane.
Lii lan la? Ñun waxuñu ci place bi mu nekk da koo toroxal, waru ko woon toroxal. Déglu ma, déglu.
Dew ma, dew ma, bàyyi lii waay tamit bàyyi. Su bëggee bu nangu oto bi, nangu oto bi mën na ko yóbbaale. Bàyyi ma, bàyyi Modou, bàyyi sama téléphone, sama téléphone, bàyyi vraiment. Man moom sama sécurité dama koy par la force.
Merci beaucoup.
Du ma ko nangu.
Ah.
Bàyyi Modou, bàyyi ma, du ma fay laay, du ma ko fay, du ma koy fay.
Amee naar yégalal ma ay dada.
Barki Seydina Muhammad, du ma ko fay. Dañuy rey seen kër yëpp, grande dame moo tax.
Ah.
Waaw, ñaata jigéen lañ fi rey? Chaque jour ñu fiy rey.
Ah.
Di rey ay jigéen.
Ah.
Chaque jour ngeen topp nit ñi ay amal classe grande dame, nit ñi di ko am ba keroog ñuy dee. Pour lan? May leen nit ñi jàmm. Kay tant que rey ñu fi jigéen rek, ñëpp toog di jooy naan pourquoi, doo leen kontaan. Du ma ko coupé. Man daa toog fi kenn di ma rey di yóbbu sama bakkan te ma toog nii di dund, du ma ko def. Live baa ngi nii en direct nga koy am. Bu ragalul rek ragalu ma. La ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi, jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu nañu waxal la ko yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina Muhammad, dootuma ci may dara. Ma xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala.
Amee naar yégalal aram.
Nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn tay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga, pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Da nga ñibbi par la force, loolu amul. Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem, nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa su du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Waaw, benn yow fay laaj.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barki Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Wax dëgg Yàlla amul benn njëriñ de vraiment.
Waa léegi loolu leer na wala leerul?
Darmanko fii moom
Man ci cadre violence bi laay waxee, da ngeen di déglu.
Voilà.
Gis nga bu di live damay live, xam na ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga li may wax, gënoo leen ma koo xam 110 000 yoon. Man mi seetaan vidéo bi, déglu ko, soog a ñëw taal sama live toog di wax. Kon li ngeen may wax maa leen ko gën a xam 110 000 yoon. Yéen a may dégg bu baax. Man ci côté violence bi laay waxee. Fii déglu ngeen lu mu wax, déglu leen fii ci côté violence bi lu mu wax, déglul fii.
Yow dew ma, dew ma, dew ma, bàyyi lii waaye tamit bàyyi.
Xaaral may ma rek soxna si, tëjal sa micro tuuti.
Su bëggee comme day nangu oto, moom su nangu oto bi mën na ko yóbbaale. Bàyyi Modou, bàyyi sama téléphone, sama téléphone bàyyi. Man moom sama sécurité dama koy am par la force. Ay toppe di dóore du ma ko nangu.
Merci beaucoup. Xoolal fii laay waxee, ay toppe di dóore bi, maanaam moo ñëpp ci gémmiñam ne toppe di dóore, dañ koy dóor, maanaam dañ koy violence, dañ koy dóor. Man foofu laay waxee, dee la ma comprendre foofu noonu. Maanaam dóore bi muy dóor jabaram, loolu moo ma neexut, foofu laay waxee. Man mi toog taal sama live, balaa maa taal live dama déglu vidéo ba pare soog a toog di taal sama live. Li ngeen di wax yëpp maa leen ko gën a xam 110 000 yoon. Mais damay tëb étape bi. Étape bi ma ci ñor mooy violence bi ngeen di violence seen jabar yi, di leen dóor. Man cadre boobu moo ma ci ñor, mais leneen ñoruma ci.
Yaa ngi may dégg?
Encore une fois, man dofuma, jinne jàpp ma. Su may taal sama live bii, man maa ko taal. Te li may taal sama live di ko wax, dama koy xam. Su ma ko xamul, du ma taal live di ci wax, parce que Sénégal laa nekk. Man maay seul live kat bu nekk Sénégal toog di wax ay bal, mais damay xam ni ma koy waxee. Dofuma, dina jàpp ma. Kon man ci lii laa sukkandiku, moo tax may wax. Ma bàyyi kii jël micro mu wax. Jël sa kii nga wax.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Sama xarit bi, tey mer nga di tempérer rek, wàccal sa tempérament. Tey dangaa tàng de, man bëgguma di la gis nii. Mais man Darmanko ba damaa bëgg a xam ndax lii, ndax yéen da leen a bett, ndax lii bii mooy gulet muy am ci réseau bi, parce que tey comprendre ma lu tax nit ñi eggal ko fii, te du la première fois affaire bi di ñëw ci suñuy nopp, wala ñuy gis ay photo, wala ñuy gis ay vidéo. Daan nañ gis yu ko gën a pire. Bii paa sax dafa wax eggagul de, ndax gisaguñu mu dóor ko, gisaguñu mu def ko dara. Mais ñun ñaata yoon la ñu fi andil, même bu dee du bëri directement, mais ay njegeñaaleem andil ñu, jéem ñoo junjul que ni Balla da koy dóor, ñu taal suñu live. En tout cas man personnellement, ci sama vrai compte ma taal sama live Facebook bu njëkk ba, ma nekk fa di ko xeexal, geeral koo geeral ba soog bu ñu xëyaat delluwaat ci sëy ba. Mais ñun tamit ñaata yoon la ñuy ñëw di plaider buuri tamit? Est-ce que ñu nit tamit duñu taxaw des fois taxaw seetlu? Yow koo xam ne c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, c'est pas la troisième fois, bii tey jii mooy quatrième fois ngay wax ni waa ji dalay def violence conjugale, nga toog ca sëy ba. Boo ca toogee ba dee, kat nga koy def? Ñun nga koy def wala sa njaboot nga koy def wala say mbokk nga koy
Loolu tamit dëgg la.
Man Buri moom laa àndal début ba léegi, mais damaa sonn léegi ci wax ji, wax dëgg fa Yàlla, défendre naa ko fu nekk, te danga koy défendre ba pare mu delluwaat bu jubóog Balla, même pas un mois, 2 mois, nga dégg ni Buri wasin na, ñu tiimale ko micro yi, mu tagg Balla, waxal ko lu baax, te fekk ni yow saaga nga Balla, wax nga Balla lu nekk, mu tax toogaat ca ngénte la waxal Balla lu baax. Léegi yow kan ngay gëm, kan ngay mën a défendre? Man Pikine laa dëkk, fa laa yegoroo, fa laa màggee, Géejawaay laa jàngee. Damaa ne tekk rek ne dal ñu wayub soow ci réseau yi. Ñu bëri xam naa leen, damay gis di dégg di bàyyi muy jàll, may bàyyi muy seral. Mais am na yoo xam ne tamit boo fekkee ca mbir yu njëkk ya, depuis fa mu commencé ba tey fi ñu egg, ah, boo ñëwee ba fii, même chose dañ lay andi chaque 2 ans, nga war a mën a taxaw tey. Man moom wax dëgg fa Yàlla moom laa àndal, musuma génn ci position mi, damaa sonn ci défendre ko, ndax chaque jour ki ngay défendre mooy delluwaat ci sëy ba.
Loolu lu ngay li ngay wax moom dëgg la. Xam nga ñun luy suñu lor mooy waa ji dégguñu, bàyyi di ko violence, bàyyi di ko dóor, parce que léegi technologie dafa avancé. Tey kenn bëggul tey ñu taf la naan yaa fi dóor sa jabar, wala yaa fi xas sa jabar, wala yaa fi saaga sa jabar. Du dëgg. Xale bu jigéen bi sonn na, dëgg la. Chaque année ñu Xeexal ko su paree delluwaat ci sëyam, parce que dafa bëgg sëy. Bu doon beneen jigéen la ba tey dem na yoonam bu yàgg, barke alxuraanu karim. Te bu boobaa am na kër gu mu dugg, te bu boobaa am na kër gu mu nekk. Mais bëgg sëy moo tax mu toog ci jëkkëram ba tey. Ñu def nañ ko fii ci son bu télécom ak Maam Jaara ba matul un mois, 2 mois, dañoo gisaat Maam Jaara delluwaat ci son bu télécom. Yaa ngi may dégg, nekkaat ak moom. Mais ñun li suñu devoir rek mooy xastewuñu, saagawuñu, defuñu dara lu bon. Mais gis nga nit boo yoree sa jabar da nga koy teral. Dañ lay wan ni carrément góor nii lay yoree jabaram, mais pas nekkul ay violence. Tey jii bu ko weeree ba ñëpp xam ko, tey mu amee dara lu ko jot, dinañ xam ni moom la. Ñëpp après dinañ xam ni moom la.
Ma ne.
Parce que tey fu mu nekk tey wax na ko, nee na di ma dóor, di ma dóor, di ma dóor, wax na ko. Mais dóor yi dafa metti ci moom, xam naa looloo tax mu yuuxu.
Dara baa ko bëgg.
Dóor yee metti moo tax mu yuuxu ci téléphone bi. Na dew ma.
Ci diggante rek bëgg sëy taxul nga tay la sa bakkan. Moom am na kum fa fekkoon, kooku fekku ko fa sax dañ, ndax kooku affaire bi seen histoire fa mu commencé, kooku jotu ko faa fekk. Ka njëkk a dem ca Balla ak ña ñeneen ñaareel ya ñëw dem, moom da leen a gën. Ñeneen ba ñu gisee ni arrangé Da leen a dem, dañoo dem.
gënu leen.
Nit ki nag doo toog fi ñu lay rayee, wax dëgg fa Yàlla. Yow ñaata yoon.
Loolu moom dëgg la. Man de boo ma dóoree benn arrêt, arrêt góor, man dama koo attan.
Darma, nuyu naa
Fu may dóoree benn arrêt, boo gesoo sama kër nga may fekk ma toog, parce que attanuma arrêt góor, xalaatuma ko sax.
Ñun ci àtte.
dama xalaat Maa mu ñaaliwul kenn ci ay Touba Dakar.
Personnellement man ci Àtte Balla ak Buri, man damaa sonn personnellement ci àtte Balla ak Buri.
Te dañ lay dóor ba nga crise.
Léegi nag moom mooy jël ay responsabilité boppam: soit sëy bi da koy sëy mu toog fa ñu dóor ko ba mu deyee, soit mënatu ko sëy mu jël ay bagage am mu dem tas. Du fi gàccee ku nekk tas na fi. Lan la moom njëkkoon na sëy, Yàlla weddi. Tey jii bu duggee ci Balla mu Yàlla weddi waat, lan la?
Loolu moom dëgg la.
C'est la fin du monde. Gis nga nag nit ki loo ne bu ma ko bàyyee tey laay dee, Yàlla bàyyi la ak moom, ndax Yàlla bay sa tool. Yàlla boo ne kii su ma ko bàyyee damay toog, da lay bàyyee kooku, te fekk ne boo ci génnoon nga am lu gën. Mami Camara sëyal na fi ñu Youssou Ndour, ñu am Camara génn ca sëy ba am jëkkëru milliardaire.
Dëgg la.
Kon Yàlla wërsëg waat boo ci toog waaye nañ bàyyi di diisal mbir yi. Sama xol bi dafa jeex, wax dëgg fa Yàlla, sama xarit la, mais sama xol bi dafa jeex. Man maa mënatul défendre Buri ci dara, dama ciy maandu bii paa. Mais su ma gisee ngay waxee nii, ndax damaa xam ne ngay wax ba sa jëmm jeex, Buri delluwaat, du yàgg dara ñu yëg ni wasin na. Da ngay xool wax ba sa xol bi jeex, da ngay wax ba sa xol bi jeex.
Ah mais Mais ñun loolu moo même bu xëyee suba delluwaat sax, ñun luy suñu devoir, ñun live kat yi, mooy ñu wax ci même bu dul wuri sax, jigéen ñu ñuy violence seen biir néegu sëy yi dafa bëri, mais pas cadre wuri kese. Nekku nag wuri dong moom mooy dund violence. Ah, ñuy dund violence dafa bëri.
Loolu moom dëgg la.
Mais du ñu toog, xaaral rek, du ñu toog ñuy métital jigéen. Xaaral, may ma rek ma ñëw, parce que mënuñu toog ñuy métital jigéen, ñu ne duñ ci wax parce que day delluwaat ak jëkkëram, kon jarul ñuy taal live di wax. Non, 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 non. Ne taa bi nekkul wuri kese, ah, parce que am na ay wuri yu bëri yu nekk ci TikTok bii. Man ay wuri yu bëri dañuy yëkkati seen téléphone yi di ma woo, ah, di wax lu ñuy dund, ba ci seen forme yi seen jëkkër yi dañ leen koy xase, ah, ba ci seen physique yi, ba ci seen réew yi, lu ne la leen seen jëkkër yi di violence ci biir kër gi di leen ko wax. Mais mënuñu dem, dañoo bëgg sëy parce que dañuy toog sëy. Nekku ni gis nga nit ñi nim la niñ la defa tax tey jii yow mën naa laa bàyyi nga bàyyi ma, nga dem ma dem, xamuma la, xamoo ma. Mais gis nga nit ki di nga bàyyanteeg moom, nit ñi topp la, fekk ngeen jur juróom-ñaari bant ngeen jur, nit ñi nekk di la woo, kilifa yi nekk di la woo di wax ak yow, ku nekk di la woo di wax ak yow, di nga ci am koo xamante ne amaana di nga ko rus. Su waxee ak yow da ngay dem toog nga sëy sa sëy. Yaa ngi may dégg, sëykat yu bëri loolu moo leen bàyyi ci néegu sëy yi, mais seen xol yi dee na bu yàgg, seen xol yi jeex na bu yàgg. Su fekkee kaay saay bu ñu violencé doomu aadama, ñu dóor ko ba muy bëgg a dee, après ñu dem jëliwaat ko mu ñibbiwaat, ñu ne duñ ci wax parce que day delluwaat ñibbiwaat. Kon loolu jaratul ñuy toog di live. Man jaratul may toog di live parce que man jigéen ñi laa fi nekkal, man jigéen ñi laay xeexal.
Lu tax ma wax la loolu?
Man lu metti jigéen daf may metti, barke Seydina Muhammad, wallaahi, parce que jaar naa ci sëy nag, jaar naa ci sëy bu doon benn fan la sax, dugg naa ko ci biir néegu sëy ñaari yoon. Kon dafuma jinne jàpp ma, xam naa li nekk ci biir néegu sëy yi. Violence yi ci boppam la xale góor yi war a arrêté. Lii mooy cas bi, lii mooy wax ci.
Léegi Buri moom moo war a yeewu, ñun jigéen ñi ñun ñoo war a yeewu. Gis nga fii kenn.
Baye boobu bu ko neexee sax na delluwaat ci biir néegu sëyam tay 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 tay. Loolu moom la engagé, na dem. Dafa bëgg sëy, na dem. Buñ ko dóoree ba mu dee, ñu bind ko rip mu jeex. Mais man li ma war a wax, man dinaa ko wax, du dëgg. Keneen nag lu mu war a wax bu yéegee mu wax ko, bay boo nañ ko rey sax, mais man li ma war a wax dinaa ko wax.
Parce que du wuri kese de, ay wuri yu bëri ñu ngi ci TikTok bi.
Comme que yow da ngay généraliser, ñun jigéenu Sénégal yi ñoo war a yeewu.
Waaw kay, damay généraliser, ñëpp lay généraliser, ñëpp.
Waaw, léegi nag ñoo war a yeewu.
Du wuri kese, ñëpp.
Gis nga man sama bakken bi moo ma gënal, ma sama bakken bi moo ma gënal, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Waaw, ñëpp la. Oh Ria, merci beaucoup waay.
Ak ku mu mënti doon doo, ak ku mu mënti doon, sama bakkan bii gis nga bu tegoo ci xottu gerte.
Oh, Ria.
Man xoolatuma sama rusel ci yow. Eh, man damaa sëy ba tas, duggaat ci sama ñaareelu sëy. Wax dëgg fa Yàlla, te sama ñaareelu sëy mu ngi neex bay bëgg dee.
Dëgg la. Ria, merci beaucoup waay.
Wax dëgg fa Yàlla, na ma Yàlla lafal cat ma laal bant. Mais gis nga bés bu ma wonoon kanamu bukki, ma jël samay taal ak samay bagage dem sama yoon. Wax dëgg fa Yàlla, ñun jigéen ñi ñoo may góor ñi lenn yi. Lu ñu wax góor ñi rek, am na lu des ci ñun lu ñu war a wax, parce que ñun ñoo bëggul suñu bopp, xamuñu suñu valeur. Même sa yaay bi lu sukk jur sax, bu ñëwee di la ñaan njëkk ci loo xam ne yow sa bakkan da cee xaj, bul ko rus, bul ko rus, bul ko rus. Sa bakkan yow la engagé. Soo perte, yaay perte, yaag say doom, kenn du leen fi nekkal.
Loolu moom dëgg la, boo deewee yaay perte ah.
Yaag say doom, nga bàyyi fi ay doom ñu leen di toroxal, di leen xoñoñal. Kon nag jigéen ñi ñoo war a yeewu, ñu jëg ci suñu bopp, xam suñuy droit ak suñu yelleef, te ñu bañ a toog di yaatu, ñu bañ a compter ci benn góor. Lu góor mën, ñun ñoo ko dàq. Ñun jigéen ñi léegi ñoo gën a am fulla, gën a am dignité, gën a am personnalité góor ñi. Lu ñu bëgg a lijjanti, lijjanti ko. Lu ñu bëgg am, am ko. Léegi lu tax ñuy toog di wekk suñu ji ci suñu avenir ci ay góor? Pour lan loolu? Pour lan loolu? Man bu may réveillé tamit, conscience yëpp laay réveillé ak ñi mel ñu buri ñun, ñoom ñëpp laay waxal, nañu bàyyi di teg seen bakken ci ay xottu gerte. Fii kenn sa bakken bu mu la ko kenn gënal. Lan la am? Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Fii Yàlla dong nga fi nekk, moom rek nga war a ragal. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Te gis nga ñi lay naan muñal ñëpp, toogal ci sëy bi, billaahi buñ lay wulle duñ ko fekkee. Bés booy dee duñ ko Kon yow xalaatal sa bopp balaa ngaa xalaat ñeneen ñi.
Dëgg la moom.
Bu yeboo nag ñu ne damaa réew, bu yeboo ñu ne damaa égoïste, mais man sama bopp laa tal, taluma keneen ba leneen ñëw. Nga jéggal ma, maa ngi wàcc, sama xol bi dafa tàng parce que man
Mais li nga wax dëgg bu wér péng la.
Bugguma gis mais jigéen ñee war a yeewu.
Tey jii lii nii lii nii Xam naa avant moo ñëw di def sutin, xam naa da koo dóor ba pare, parce que gis nga nopp bu dofee, nopp yi koy dégloo ba fii lan la wax. Déglu leen fii lu mu wax. Xoola Aram, xaara balaa ngaa ñëw, déglu.
Yow dew ma, dew ma, dew ma.
Amen naar yéegalal Ayda Dada.
Bàyyi. Su bëggee comme day nangu oto moom, su nangu oto moom mun na ko yóbbaale. Bàyyi Modou, bàyyi sama téléphone, sama téléphone bàyyi. Vraiment man moom sama sécurité dama koy am par la force. Ay toppe di dóore du ma ko nangu. Bàyyi Modou, bàyyi ma, du ma fay laay.
Ay toppe di dóore.
Su ne ma koy fay fay. Parce que Seydina ma ko rek du ma ko fay. Ñu rey seen kër yëpp grande dame moo tax ak noppi. Waaw, ñaata jigéen lañ fi rey? Chaque jour ñu fiy reyee di rey ay jigéen. Chaque jour ngeen topp ni ñay amal classe grande dame, nit ñi di ko am ba keroog ñuy dee. Pour lan? May leen nit ñi jàmm. Kay tant que rey ñu fi jigéen rek, ñëpp toog di jooy naan pourquoi, doo leen kontaan. Du ma ko coupé. Man daa toog fi kenn di ma rey di yóbbu sama bakkan, tama toog nii di dund, du ma ko def. Live baa ngi nii en direct nga koy am. Bu ragalul rek ragalu ma. Na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Rek ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax sonn, ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi. Ba nga xam loolu dëgg la wala du dëgg.
Waa léegi lii moom dama leen di laaj, lii violence la wala du violence? Lii violence la rek wala du violence laa leen di laaj. Man kenn violence su ma de, mais dama leen di laaj, lii violence la wala du violence? Lii moom samay wax la wala waxu ku jigéen ki la? Dama leen di laaj. Léegi man li ma wax ak lii mu wax, lan moo ci uute? Lan moo ci uute? Arrêté leen yéen, affaire de fans ngeen fii teg fi, affaire de fans moo fi taxawut. Aram, ñëwal. Kër Aram, kër Aram, Ayda Dada ñëwal. Ayda Dada, waaye ñii ñi ngi may dégg wala la?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Sama benn copine moo toogoon di yuux ci loo nekk.
Waa ñëwal.
Maa ngi nuyu Aram. Voilà, man lii léegi laa ko gis. Gis naa ko sax.
Gars yi Tappate leen live bi waaye. Live bi day bëggee ñëwal waaw.
Waaw, man ma wax dëgg Yàlla, Balla Gaye, ah, xam nga nit boo waxee dañ naan fans. Man Balla mënu nekk sama fans, mais mën naa ne nit ku ko xam laa. Mais bu dee Balla da koo dóor, def na lu ñaaw, te jigéen kenn du ko dóor. Dan maa koy yaay écho moo tax foog nga teg sa micro.
Xaaral ma tëj sama micro.
Voilà, ma ne Balla xam naa ko, du nit ku violence, du nit koo xam ni nit ku soxor la quoi, parce que da ngay gis tout le temps dañ naan day def, day jàppale ay nit, xam nga nit ñi di ko waxal lu baax. Bu dee moom day def loolu lu baax ci mbedd bi, après mu jël jabaram di ko toroxal wala di ko torturer, man de bett na ma. Parce que Balla boo ko séenee ay bëñam ngay njëkk a gis, comprendre nga, nekk nit ku baax. Lan moo ko dugal ci lii? Mais man lii sama problème mooy xale bu jigéen bi ci biir waxam dafa ne dew ma ñibbiwu ma. Est-ce que dafa demoon pour Balla dóor ko, wala dafa demoon Balla dafa bëgg récupérer jabaram, ñoom ñaar ñu nekk darmanko? Parce que ba tey gisuma mu dóor ko de. Damay laajte nag. Boo ma mënee tontu foofu
Non, dóoru ko de. Mais dafa wax carrément, moom moo wax ci gémmiñ. Yow mi naan jël ma, da ngay bës rose bi ak bleu bi, ma jël la. Defoo demande. Ku ne ma jël ma laa jël dane.
Darma, sànq maa ngi
Yaakaar naa ne waxam bii moom ñëpp a ko dégg. Man moom mënu ma cee nekk di ci jaaraa sax. Aram, ñëwal expliquer Aïda Dada mu comprendre. Waaw, maa ngi delloo ziar. Fii lu mu wax, xaaral ma tegal leen ko ngeen mën a comprendre. Aram, woo naa la ba sonn gisuma la. Déglu lu mu wax fii bu baax.
Non, non, bul teg, bul teg.
Téléphone laa doon wuy Darma.
Déglu.
Yow dew ma, dew ma, dew ma, bàyyi lii waay tam bàyyi.
Darma, Darmanko, Darmanko.
Su bëggee comme day nangu oto, moom nangu oto bi mun na ko yóbbaale. Bàyyi Modou, bàyyi sama téléphone, sama téléphone bàyyi. Vraiment man moom sama sécurité dama koy am par la force. Ay toppe di dóore du ma ko nangu. Bàyyi Modou, bàyyi ma, du ma fay laay, du ma ko fay, pour lan ma koy fay? Du ma fay parce que Seydina Muhammad, du ma ko fay. Ñu rey seen kër yëpp grande dame moo tax ak noppi. Waaw, ñaata jigéen lañ fi rey? Chaque jour ñu fi reyee di rey ay jigéen. Chaque jour ngeen topp ni ñay amal classe grande dame, nit ñi di ko am ba keroog ñuy dee. Pour lan? May leen nit ñi jàmm. Tey tant que rey ñu fi jigéen rek, ñëpp toog di jooy naan pourquoi, doo leen kontaan. Du ma ko coupé. Man daa toog fi kenn di ma rey di yóbbu sama bakkan te ma toog nii di dund, du ma ko def. Live baa ngi nii en direct nga koy am. Bu ragalul rek ragalu ma.
Waa léegi yéen dama leen di laaj. Lii muy wax nii, bu dundul violence, kan mooy dund violence?
Yaa may dégg est-ce que?
Mais lii muy wax, bu dundul violence, kan mooy dund violence?
Foo tëj sa micro yow, fi nga ñu fekk tëjal sa micro rek ñu organiser ko ba mu baax.
Waa Asu, xaaral, xaaral, Aram, Aram, xaaral. Asu, waaw. Asu, waaw.
Réseau bi mooy daw. Gis nga xale sax soo ko diggee dóor du ñibbi këram. Dëgg wala du dëgg?
Waaw. Xaaral ma tëj sama micro. Asu, amoo réseau tamit. Sa réseau bi day daw de. Yow laay déglu. Waaw, xaaral ma tëj sama micro.
Salaamaaleykum Darmanko. Ziar naa la.
Asu, sa réseau baaxul. Soxna si, xaaral, xaaral, Aram ñëw. Asu, sa réseau baaxul. Xaaral. Soxna si, xaaral, xaaral, Aram ñëw. Asu mi dafa dëkk Pikine, doon ànd ak Wuri, dafa xam Wuri, moo tax affaire bi wax bi mën a neex. Loolu moo taxoon ma di ko déglu. Mais liñ fi teg bu nekkul violence, lan mooy violence? Attends, arrêté leen, arrêté leen naan violence amul. Xale bi moom moo toog waxal ko boppam fii, kenn waxalu ko, kenn sosalu ko, parce que la nekk ci biir néegu sëyam ñun ñëpp kenn xamu ko. Amaana su génnul woon wax ko, kenn du ko xam. Mais moom moo génn wax ko carrément, war ni carrément moom day dund violence nag carrément. Lan mooy grande dame?
Boo toogee ba ñu rey la ci biir kër gi, ñu naan la dundal dundu grand dame, nga dee fi, léegi yow yaay perte. Mais après sénégalais yi lan ngeen bëgg? Lan mooy problème bi? Parce que moom ku góor ki day bëree, am na tur, da ngeen koo war a mën a taxaw waxal ko lu baax. Ku jigéen ki dañ koo war a mën a taxaw di ko waxal lu bon. Pour la fan la toj? Eh mais arrêté leen waaye. Ah Aram ñëwal. Ah man damaa jommi.
Nuyu naa leen Ria sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Aïda sama mag, maa ngi lay nuyu. Gis nga dafa am baat bu may tontu rek, baat bi may njëkk a tontu rek, dafa am ku dugg si léegi daan ne dóor yi du tey kese, violence bi du tey kese. Lan moo waral bi ñu ko defee violence ñibbiwul woon bu yàgg? Lan moo waral ñaari jéeg jaar fa ñu viol, ñu def leen ay violence ñu ñibbi? Xam ngeen lu waral loolu? Man ci laay njëkkee avant may wax ci violence bi. Dama ne jigéen fu mu tóor juróom-ñaari doom génne ko fa yombul. Nañ waxante dëgg, bokkul ak ki tuurul dara. Ki tuurul dara yoru fa dara, xalaatul dara, kooku benn mbéj mën na koo génne kër ga. Waaye jigéen ji nga xam ne moom la ñu violé cinq, xaw ma métital ko cinq fois ba quatre fois, mu toog ci kër gi, saa yu nit ñi waxee mu toog. Xam nga lu mu wax? E tout tànk ya toog muy xool, kookoo tax mu toog. Bàyyi leen seen wax ji, ay yàgg na koo dóor, yàgg na koo nangam te demut. Sëy li ko takk tasu ko, sëy du ay foo, sëy du doxaanante. Gis nga sëy, sëy la tudd. Mariage dañ koo xutba ca jàkka ja, tubaari kàlla, ay mag teewe ko, mag ñooñu toog. Mag ñooñu bu ëllëgee boo fa amee naqar, mag ñooñu ñooy taxawaat ne la toogal, toogal, xoolal ci tuut tànk yi, bët yi toog di la xool, xool ci. Eh bët yooyu tax nga toog di xool. Merci beaucoup Amore, merci beaucoup Ria. Bët yooyu moo tax nga toog ci kër gi, waaye toogoo fa ngir jëmmi paa gay mi toog ci kër gi. Nañ waxante dëgg. Yéen jigéen ñi am leen seen xel, ngeen bàyyi niveau bii ngeen di waxee, niveau bii ngeen di waxee, bàyyi leen ko. Buri bàccile daan nañ ko def ay mbir te daawut génn. Tey bi génnee dafa dee. Buri bàccile mi ñu gis démb, yéen xam ngeen ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Géejawaay la ñu dëkk. Buri bàccile géejawaay gii la dëkk, ñu xam ko bu baax, xam ay mbokkam, xam ay fameem. Buri kanam bi génn démb ak kanam bi génn tey bokkul. Kanam bi génn démb bokkut ak kanam bi génn bu daan génn. Kanam bi daan génn da daan jekk, rafet, civilisé, am ay lexam. Kanam bi génn démb wow na, froissé na, moo ngi deeg naqar. Te gis nga naqar dafa yàgg ci jamono ji. Te gis nga boo amee sa naqar, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo war a toog di la jooy la, ñoo naan yàgg nañ ko koo def. Waaw, yàgg nañ ko koo def, dafa yor 105 bët. E yéen xool leen juróom-ñaari doom ñaata bët la? 14 bët tiim la. Seen bàyyi mbonam dina tax ngay dem di ko bàyyi, di bàyyi doom ya. Boo fa toogee say doom a tax. E pa gaye bona bu pa gay soxorul woon laa la wax, meer bàcc la du yuuxu. Nañ waxante dëgg. Meer bàcc li pa meer bàcc la dafa sutuñu ji woon pa gay ci ñàkk xolam. Nee na ndeyam dafa feebar, lu tax meer bàcc li di génn? Waa lan moo tax pa gay yow sa ndey yow téyewoo ko, yow mim jur? Lan moo tax téyewoo sa ndey? Nga ne sa doom liir la, lu tax ndeyam di ko fa bàyyi di sutuñu ji? Yow pa gay, lan moo tax yow sa doom jooju nga ne yaa ko jur ci sa geño, yow yaa ko jur ci sa geño, lu tax téyewoo leen? Yow pa gay, yow yaa bon. Pa gay yaa soxor, yaa iñaan. Xoolal na buri nekkaat ci biir néegu këram pa gay. E buri nañ waxaat ba mu duggaat ci kër pa gay. Du tee li naqari nit ñi ci boppam, nit ñi dañ koy wax. Nañ leen jubóole démb ci guddi, ñu àndaat bokk ndey ak baay. E na wuri buri génnaat léegi, na pa mer bàcc li génnaat léegi ne pa gaye neex le, pa gaye safle. Waaw, maa ngi si jàmm. Bu xëyee bu ko dóoraatee suba, ñëpp dañuy génnaat wax. Arrêté leen violent yi ngeen di violé jigéen ñi, di leen sonal, di leen rey. Kii dafa dee moo tax mu génn. Man mii sax bu ma mënoon a samp def ni mu def démb, ma def ko. Nañ ma xante dëgg. Te xaj yi doo leen naqaral xale bi ngeen doo ko takk, doo leen naqaral boroom sëyu ay weer yi, boroom sëyu des années yi ngeen naqaral. Ndax la lu ween wàcc na ay xottu taata gi ciy oom. Ah bu garaam bu la ko moo koy gën a jàpp ka baax. Ah léegi ngeen jël ko yéen jàpp ko di ko naqaral, di ko def yu méttee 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 méttee. Loolu day jeex, day jeex. Arrêté leen jigéen ñi ngeen di méttital. Te yéen jigéen ñi, man liiruma commentaire, lu leen neex wax leen, sama gat nekkul ci yéen. Commentaire leen lu leen neex, sama gat nekku ci yéen. Jigéen ñi boo leen mënul a dimbali waa Aïcha ça va, boo leen mënta dimbali seen moroomu jigéen ñi ñuy torturer ci àll bi, ndax benn góor boo xam ne dem na ay përëgam lax kanamam bàyyi Taatam wàcc. Ndax lan? Siiw. Yéen a ñàkk fayda, yéen a manqué, yéen a bon, yéen a yées. Góor du mbokk, góor góor ay mbokkam, jigéen jigéen moo war a doon mbokkam. Waaw, gis nga góor mooy am problème ak jabaram, dem ci xaritam, xarit ba naan ko. Barki dem gis ngeen ko ci benn homme de tenue, lan la wax? Bu leen yërëm jigéen ñi, bu leen leen neexal, bu leen leen negg neggal, kuñ ci tooñ nee ko us sa kër ndey. Kooku jigéen juru ko. Nañ waxante dëgg. Yéen jigéen ñi, faral leen seeni nawle. Ñoom góor ñi ñoo ngi social ci seen bopp. Seen social lan la? Noq jigéen, toroxal. Ma bàjjan, ziar naa la. Noq jigéen, toroxal. Ñoom góor ñi ñoo ngi social ci seen bopp, maltraité jigéen, uñu seeni awra. Yaa ngi dégg? Yéen nag ngeen social ci seen bopp, yéen jigéen ñi ànd ak góor ñu bon ñi di leen faral, naan seen jabara leen trompé. Waaye yow góor ne léng-léngaaral ci biir kër, bu guddee nga ne patt woon sa jabar ginnaaw, sa jabar toog di ko muñ. Te jigéen ñi ñun ñëpp xamante nañ benn catégorie lañ. Kuñ ne xas ba ne yow lañ bëgg, sa bambay nday maase na, dañuy yaakaar ne yow dongu yaay góor ci àddina bi. Dootuñu jéem a def, dootuñu jéem a dindi, di la toggal ginaar yu neex, di la jëndal mbubb yu baax. Loo wax ñu ne waxoo, loo wax lu bon ñu ne waxoo ko, soo defee lu bon ñu ne defoo ko. Ñun ñëpp xamante nañ, dañoo bëgg góor, góor ñi lañ nopp. Nañ waxante dëgg, waaye góor ñi nobuñu ñu, ay xaj lañ, ay xaj lañ, ay pervers lañ. Waaw, ay nit ñu bon lañ, ay nit ñu mën a yàq jigéen lañu, ay nit ñu mën a tas yaakaaru jigéen lañu. Yaa ngi dégg? Tapote leen te ngeen partagé, moo gën te bàyyi xulli bi. Waaw, ay nit ñu mën a yàq jigéen lañu, ñu bon lañu, ñu yées lañu. Soo leen leen faralee, faral ngeen ñu bon. Man de, bu leen neexee lu leen neex commentaire leen, je m'en fiche, liiruma commentaire, sama yónneeku ci. Pa Gay moo dóor mère Bathily, parce que bu dóorul woon mère Bathily, fekk ko fa muy sutuñe, ah cëb nawleem na ko xaar ba mu ñëw. Mère Bathily nawleem la. May ma rek, may ma rek, grande sœur, dama ciy waxaale sama yittey bopp. Pa mère Bathily rek moomul affaire bi, ci laa bokk. Sama soxla laay waxaale. Bu nit ñi yaakaar ne mère Bathily laay waxal, sama bopp laay waxal, maa moom wax ci. Waaw, Pa Gay bu jàppaloon mère Bathily, fekk ko ca Baye Modou Kane ma sayar ak ndaag, toroxal ko fa. May ma rek, grande sœur, toroxal ko fa. Mère Bathily du génn yuuxu. Démb mère Bathily mi yuuxu, xam ngeen ni mère Bathily ma ca jonga ma ja, mère Bathily ma ca taar ba. Démb mère Bathily dafa mel ni ku déprimé, ku xel ma dem. Loolu la mère Bathily doon rôle démb. Yaa ngi dégg? Pa Gay bu ko mère Bathily defee lu ko naqar, na ko xaar ci kër gi. Yéen da ngeen a xamut, la ilaha illallah, xamoo leen ci góor gu dem ba mën a tut. Góor bu demee ba mën a tut, xol bàyyi jeex, xam na ne mère Bathily fi ne bu naanee ñaari comprimé, tubaarikàlla, seen ya taxaw, xott ya taxaw wër ko. Moom nag tubaarikàlla nee na laaj mën a tut, mook ñi ma ko sañ a wax ay moroomam. Léegi mu ne Pa Gay ne naa ko toroxal, naa ko toroxal, rey ko, génne ko ci réew mi. Barke Serigne Saliou Mbacke, mère Bathily mu war a gut. Mère Bathily am na ak yow doom ju am 17 ans, doom ju njool sax, ju rafet sax, ju jekk, góor la, mooy tur bu mag bi. Xanaa yow bu dul dara sax, démb ba ngay jàpp ndeyam jooju di ko xëcc, di ko toroxal, xanaa nga xoolaale ci borom tur bu màgg bi. Ah, yéen lan moo tax ngeen égoïste yéen? Lan moo tax ngeen soxor? Lan moo tax ngeen nekk ay pervers? Ah, yéen a bon. Damay toog naan ndox tuuti, jël def publicité, toogaat. Joxal keneen, grande sœur, jërë. Mais boo ngeen ne kii daa am règlement de compte, règlement de compte la ma ak yéen.
Ah, man moo dëgg Yàlla, bàyyi ma teg sama micro, mënuma ci wax dara ndax damaa bëgg Balla Gaye, damaa bëgg Buri. Yal na seen sëy bi barkeel, mais nañu bàyyi dóor xale yi jigéen ñi. Man loolu rek laay wax, mais mënuma ci wax dara quoi, parce que Balla moom nit ku baax la. Voilà, bàyyi ma teg sama micro rek.
Ah waaw, kon nag kon gar jërëjëf, sant nañ la, gërëm nañ la. Ñun non violence la ñu woote tey jii.
Non violence.
Ñun ay affaire de bëggeel moom taxuñu fee toog. Ñun bëgguñu kenn, suñu bopp la ñu bëgg.
Yéen nag may wut yéen ñaar.
Dëgg Yàlla. Toppuñu benn mbër.
Bu leen ma tooñ.
Toppuñu benn waykat, toppuñu benn mbër, suñu bopp la ñu bëgg. Wax dëgg Yàlla. Ay mbër nag takk ngemb taxaw di dóorante ay arrêt, ñun toppuñu ko. Wax dëgg Yàlla. Ñun jigéen ñi la ñu topp. Franchement parler, jigéen ñi ñuy violence, ñun jigéen ñooñu la ñuy topp, jigéen ñooñu la ñuy xeexal. Jigéen ñooñu noonu moo tax tey jii ñuy wax tey ba ay kañaaki mbóota ki, ay jinaxa ki, ay bët bëtoor di génn ci suñu gémmiñ yi. Ay affaire de fans moom tey ku fi yéeg, dama leen di teel a avertise ci live bii, ruseewu ma ko ku Yàlla bind ci àddina. Képp ku fi yéeg naan ay sama fans laak Dama ko bëgg ak ay nit ku baax la, da ngay cëppeelu ci suuf. Ruseewu ma ko ku Yàlla bind ci àddina. Ku mënta ñëw wax xale jigéen ñi non violence bi ñuy dund, ngeen wax ci, ngeen di ñëw naan sama fans la nag, takkatu ngeen la, sama fans la nag, combat kat la. Eh, da ngay wàcc ci suuf. Ruseewu ma ko ku Yàlla bind ci àddina. Jigéen ñi dee nañ ba pare du dox. Soo leen mënta ñëw ngeen wax ci violence bi ñi jigéen ñi di dund, nekkul violence bi nekkul wuri kese de, dama ko généraliser pour ñëpp la. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fii di ma déglu te ñu ngi dund violence seen biir kër yi, seen jëkkër yaa ngi leen di mbugal te deewaguñu. Su fekkee mënoo leen ñëw ngeen wax ci lool, mais da ngeen di ñëw naan da ngeen di am loo leen di wax ci ku góor ki, dinaa leen wàcce ci suuf ba pare jox leen seen lumière, ngeen ci dem, ngeen dem ci chinois yi ci suuf. Ndax xam naan ku ci cëppeeru di nga dem ci chinois yi. Léegi nag xaaral ma bàyyi kii yéeg ba pare, balaa maa wax samay bal, kii ñëw sama naw la, danaa ko bàyyi mu wax ba pare ma soog a eggalee. Soxna si, dindi sa micro nga wax, maa ngi lay déglu. Ça va?
Maa ngi ko noo def.
Maa ngi tëj sama micro, maa ngi ci jàmm, nuyu naa la bu baax a baax. Xaaral ma tëj sama micro.
Sant. Man daal mère bi laay waxal. Man moom bu fekkee man duma conseiller nit lu baax. Benn sa sëy bu neexul, jëlal bàyyi fa doom yi nga dem sa yoon. Gis nga képp kuy jigéen koo xam ne nii dund na ci sëyam lu metti, démb am na lu ko metti. Benn ci man li doon nelaw ci man yëpp démb daa yeewu. Xam nga yow juróom-ñaar lañ wax, man ba juróom benn laa fa am. Ñett yi dund, ñett yi dee. Bu mujj bi sama biir la deewee ndax sëy bu bon, sëy bu bon. Sama xol bi yàqu na yaxeet ndax góor gu bon. Gis nga góor bu bonee di dóoree ka saaga ka génne waate, danga koy bàyyil doom yi nga dem sa yoon, defar sa yaram, takk sa ndigg, liggéey. Loolu rek a koy faj, du weer sa bopp moo koy faj. Ko am lu la metti nag di nga génn. Man mësumaa génn ci réseau, waaye ba ma amee li ma metti, samay dëkkandoo taxaw, oo sama ndey, oo sama baay, jëlal sa doom balaa ñu koy rey ci kër gi. Lan mooy kër? Man kër laa bàyyi, kër. Réccuwuma nag la ma génnee wan samay doom ginnaaw, ndax màgg nañ. Du ko taawloo doom ju jigéen ju am 16 ans, 17 ans. Kon xam nga ni kooku man duma xale ba may sëy, xawma dara, 19 ans laa sëy, 15 ans de mariage, ma toog di muñ di daj pire. Fu ma waxee sama yaay ne ma dellul, fu ma waxee sama baay ne ma doo dellul. Sama baay jour bu mu nee ma wa di nga ko wàcc nga ko, di nga ko am ku ko gën. Jour boobu sa ëllëg sa sam papa gaañu, sa laa gënee suur waa ji, tabax na kër, neexal na fu ne, dugg na fa, ma bañ. Am na ñoo xam ne nii dañuy sëy te Yàlla rek tax, buñ leen joxulee sax ñu ngay toog di muñ, di jur di teg, di jur di teg. Góor baaxul, góor golo la. Ku ne góor baax na sa baaya tax. Waaye ñooy def jigéen loo xam ne nii boo amul ku la taxawu, ah, da ngay dof, da ngay déprire, say doom stressé wu. Soo leen di wan ginnaaw xale yi day ngay jékki-jékki rek boo leen gisaatee dañuy mel ni ku ñu taawi, ndax stress moo leen di teree màgg. Man loolu laa dund, daj naa pire. Kon boog man duma muñloo kenn ku ñuy dóor, ku ñuy saaga, ku ñuy toroxal, duma ko muñlooti kenn, muy sama rakkaa, ku ma xam ak ku ma jooy ma ni la jóge fa. Man moom muñloowuma kenn, ndax man dama naan yeex naa génn. Waaye képp koo xam ne ni mu ngi doon daj lu miti ci biir néegu sëyam, démba paa bi yëngal na ko. Em si sa boo gisul loo xam, dawal ca ba ngay amee tànk. Góor bu la xësee di la dóor, xoolal yaa ngi moom pikk ak peel. Boo demulee say doom dina màgg ñu lay dóor, nga takk say doom, takk jabar, ñu gis seeni baay di la toroxal seeni kanam. Lii laa wax ba leneen ñëw. Ñi sonn nañ, waay dañoo muñ loo, muñ loo, muñ loo, muñ loo ba xoola ku ñu jéggi sam ndox doo ko naan. Man de instant bi ku ma jéggi sam ndox dinga ko naan, waaye bu njëkkoon bu ku ma jéggi waan sam ndox doo ko naan. Te xale bu ndaw laa, teel a sëy rek, teel a sëy, teel a jur, di jur rek di teg, di jur rek di teg, waaye rëccuwuma ci len. Samay doom ñu ngi si jàmm, ñu ngi seen salaam. Ma wàcce leen seen kër baay, takk sama ndigg, yor sama place di liggéey, daw ma dara. Ma doon benn bu jigéen, sama yaay tellement jàppale, sama baay jàppale ma ba xëy gaañu. Bu ma toppoon kër ga étage ba, bilaay duma fa buuse. Léegi nag jeeg ya fa dugg yépp la ma doon muñ di ko daj, ñu ngi koy daj. Te ku si wax mën la muñal, lii laa doon daj. Ku ñu tabaxal kër ne la ñëwal toog, nga bañ ba tëdd ci naaj bi, kon xam nga ni daj nga fa pire. Man de duma muñ loo kenn. Darmanko, merci beaucoup.
La xam nga lan moo tax ma ne kii lu mu wax dëgg bu wér péng la. Man mii di wax ak yow, dama doon sëy. Gi nga sama premier sëy, dama li muy wax ci laay ñëw de, parce que fenu ma nag, fenu ma de, dama leen di wax li am. Gis nga sama premier sëy, sama jëkkër jo dafa violence, dafa tàng xol, nit ku baax la, mais benn jour mus na ma dóor benn arrêt. Mais ba ma dóoree arrêt, damaa mel ni biddiw lañ doon wàcc ci sama bët yi. Damaa daw, xam nga daw, mbuus laa jël, mbuus bu 100 franc dugal ci yére, mooy sama ñibbi ba tey. Dama doon mel ni ay biddiw la ñu jël montel ma ko ci asamaan si, biddiw yi naan nii ci man, parce que tellement que man damaa ragal ay dóor, man damaa ragal dóor, man damaa ragal ay dóor, bugguma dóor. Yaa ngi may dégg? Mais dóor yooyu moo ma dawloo. Damaa daw ba may ami tànk ba fenu ma nag de, bu leen yaakaar damay fen, damaa daw ba may ami tànk, parce que nag arrêt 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 dóor, dóoru arrêt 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 arrêt, parce que Seydina Muhammad xaju ci jigéen. Man damaa fenu ma de, dëgg laa wax de. Ba ma dóoree tell, dama yaakaaroon asamaan si dañ fay wàcc ay biddiw. Sama ngam bi nii la def. Damaa jël mbuus bu 100 franc yëpp ci sama yére, nànk dem ca kër ga toog di bale di raxas. Sama tante bi di ma gestu rek naan ni kii lan la fay ut. Fekk ñibbi naa bu yàgg, fekk ñibbi naa bu yàgg, daw naa ba may ami tànk. Ndax kenn du ma wengal, ndax fii raange kenn du ma dóor may gis ay bitilu bëccëg. Ñi ñuy dóor ñëpp, booy seet seen ngaam yëpp dem na ba def nii ba yëpp a wàcc, parce que arrêt yi moo metti. Arrêt góor jigéen attanu ko. Kaa lañ waxtaan wax dëgg cara, arrêt góor jigéen attanu ko. Parce que Seydina Muhammad, arrêt góor jigéen attanu ko. Taalibe, xaaral ma jël la. Arrêt góor jigéen attanu ko.
Darmanko.
Waaw, man duma dugg ci ay arrêt góor. Ay dada daa waaw.
Waaw, sama rakk ji. Ah mais Darmanko, yow xam nga jikko góor ñi. Est-ce que xam nga Darmanko, góor mën na takk jigéen sax te nobu ko? Xam nga loolu? Des fois góor takk jigéen te du ko bëgg. Ay waaye soxna si ndeysaan, li may bëgg a wax yëpp du ma ko mën a wax. Man Darmanko, man sama jëkkër ji ma doon sëyal, wallaahi azim, su ma la waxee daf may topp ba tey. Ki jur sama doom bii te mu tuddee ko yaay.
Mais instant affaire de fans nga fi bëgg a dugal te loolu laay bañ.
Non, tudduma loolu, tudduma foofu, deewu ma fa. Dama la bëgg wax ne man sama jëkkër ji ma doon sëyal bi jur sama doom bu ndaw bi, chaque jour day xooxu sëy, chaque jour. Chaque jour.
Mais Góor ay dada daa, góor dina la takk sa bëgg la di la dóor, parce que am na góor ñoo xam ne seen vice ay arara ay Touba Dakar la ba pare soog a ñëw di la neexal.
Waaw.
Ñoom seeni vice ay dóor la. Mais loolu da ngay dem wëri aliyaa yi. Soo leen wëree aliyaa yi bu leen dóoree fii ba suba dañuy sëy.
Non, man moom mayuma góor bu may door na damaa
Ko sama ji.
Man góor balaa nga may door ma
doo ko wàcce, doo wàcce mère dara yow.
Salaamaaleykum.
Aram.
Waaw, maaleykum salaam.
Aram, Aram, xaaral ma ñëw jox la si toroxal.
Darmanko.
Maaleykum salaam.
Dama ne li ngeen bëgg ma wax du ma ko wax, xam naa léegi ñuy wàccee ci ma, waaye sama yoon nekk.
Waa léegi kon bàyyi ñu ñun ñu wax lu ñu bëgg a wax, kon amul problème.
Toroxal da ngeen may ma wax li ma bëgg a wax daanaka.
Waa ñun bàyyi ñun nga wax ñun lu ñu bëgg a wax, bàyyi ñu wax ko ñun.
Waa léegi dooy ma bàyyi ma ne ma wax li ma bëgg a wax.
Waaw, waxal li nga bëgg a wax, ñu ngi lay déglu. Waaw kay, amee naar wàccee na la sax.
Waaye
ñëwal taalibe, ñëwal tapate leen laaj bi. Ku bëgg a yéeg rek nga ne ma jël ma, ma jël la. Waaw kay, tapate leen. Maaleykum salaam. Fay naa la, damay tëj sama micro, fay naa la. Tey sama yaram dafa tànguwaay, bu leen seddal sama yaram bi quand même.
Donc di nuyu aussi Aïda Dada mi wàcc.
What's your name?
Donc di ko ziar bu baax a baax a baax. Darmanko, di la wax ni rek tey amati nañ trop lu ñu naqari. Képp kuy jigéen am nga lu la metti, képp kuy góor gu baax, képp kuy góor guy teral jigéen am nga gàcce. Parce que nag moom moomu nga xamante ni bugguma tudd turam, gàcceel na góor ñëpp, gàcceel na képp kuy góor gu bëgg lu baax, gàcceel na képp kuy góor gu respecté ndeyam, waaye itam gàcceel na képp kuy góor gu respecté jigéen. Sëy nag du rayante, sëy du guerre, sëy du torture, sëy du bon.
Xoolal, nga baal ma soxna si, doguma la. Képp ku bëgg a yéeg rek da ngay bind jël ma. Soo bindee jël ma, amee naa dina la jël. Képp ku bëgg a yéeg rek bindal jël ma. Soo leen joxee jël ma, dinañ leen jël. Mais bëgguñu yéegal kenn koo xamante ne nekkul ci live bi, dafa génn dem.
Baax amoore.
Waaw.
Maa ngi
Nee na kii nee na nga jël ko. Amee naa jëlal kii, ñii di bind na jël leen ma. Jël leen.
Ko amee naa daf ma teel a freiné, déggoo sa li ma bind. Naa muñ rek.
Donc Ñuy masawu bu baax a baax nag Buri, parce que ñun ñëpp dañu nekk ci sëy, donc xam nañ bu baax a baax aussi li ci nekk. Mais nag man moom ma am rek conseil bu ma koy jox. Xëy na peut-être ñun ñëpp ay jullit lañu, te nit ku toog ci sëyam di sëy, peut xëy na peut-être di nga xaw a mal placé taxaw naan ko génnal sa sëy. Mais gis nga, sëy am na fu muy toll. Jigéen yow yaay jël, jigéen yow yaay jël responsabilité. Njaboot, njaboot, njaboot neex na, dëgg la, mais sa njaboot xëy di la gis, loolu dara dàq ko ci àdduna. Tey boo taylee sa àdduna, tayle sa bakkan ndax njaboot googu buñ la gisatul tumuranke. Te ka tax ngay muñ di toog di sonn, buñ la boo deewoon tey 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 mu uti jiwaat sa morom. Góor la Yàlla defee, góor la Yàlla moo ñaalee noonu. Ci ñi ma ko sañ a wax, baaxuñu, amuñu yërma. Donc nag muy bureek muy keneen ak keneen, parce que tey xëy na peut-être démb buri moo taal taal laay fam rek génn wax, waaye téeméeri buri ñi ngi ci dëkk bi di dund lu tar lu metti ci seen sëy. Bu leen ragal société bi niñ leen di juger, parce que tey ñu baree ngi toog ci seen sëy yi di fa dund lu metti. Dañ naan bu ñu génnee lan la nit ñi di wax, lan la noonee di wax, noonu tasati na sëy bi. Seen yoon nekkul ci loolu, seen yoon nekkul ci li nit ñi di wax, seen yoon nekkul ci jugement société bi. Nit am na foo xam ne boo fa tolloo dangay xool yow lii sa jàmm nga nekk ci. Nit dangay xool sa jàmm fu mu ne nga nekk fa. Sëy du ay dóor ak ay yëfi mbaam ak yëfi sauvagerie. Te am na góor ñoo xamante ni noonu lañu mel, dañu sauvage naturellement, baaxuñu. Xam nga ne nekk nit ku bon, nekk sauvage mënta weesu nga jàkkaarloog ki nga xamante ni boo lekkee moom la, boo naanee moom la, bu sa kër setee moom la, bu say mbokk ñëwee nawloo la jox la cër moom la, bu sa biir feesee moom la, nga jàkkaarloog moom di ko dóor. Sauvage mënta dépasser loolu, bon mënul dépasser loolu, yées mënul dépasser loolu. Góor nag gu fi toog di toroxal sa jabar, bës a ngi ci bës yi di nga weeru, muy tey muy suba muy ginnaaw suba moo si yam. Donc jigéen ñi, encore une fois, jël leen seen courage en deux mains. Yéen ñi nekk ci kër yi di sëy di muñ ay duur ak ay kii, violence verbale sax jigéen waru koo muñ ci sëy, asantuma la ak violence physique. Violence verbale rek sax waru koo gérer. Man boo ma waxee tey jii nii lu may teree ndékki, Cheikhu Tidiane laa lay giñal, dinaa la wax lu la teree añ tere laa reer. Nga dóor ma, ma tegal la xaatir gu metti, ñu wax ma teg la ci bërëb. Aw ma ci xaaral ma dem te ñëw, parce que nag nit man sama bopp ma la gënal, bañ naa la de. Man kenn du ma gën a bëgg sama bopp, kenn du ma gënal sama bopp. Donc nag courage bu baax a baax a baax. Moom buri moom li muy dund yàlla na ko ko Yàlla teggil ci jàmm, mais nag na jël ay décision am. Lii mooy dëkk. Maa ngi jéggalu bu baax.
Oh, live bi mooy bégee gars yi da ngeen di tappate live bi, parce que tamit dafa am ñoo xamante ne dañoo bon di ñëw di yàq live bi. Déjà ñi ngi yàq live bi, mais yéen soo leen tappatee rek ngeen partager live bi rek, live bi dina wow kongu dëgër këcc. Tappatale rek ngeen partager live bi. Ñii naan jël ma, jël ma, jël ma, amee naa ma jël kenn. Bu fekkee yaa ngi fi nga jël ñii di bind jël ma, jël ma, nga jël leen. Léegi nag ne dañu micro wax, ma tëj sama micro te ngeen tappate tappate rek.
Salaamaaleykum.
Leen tappate dina baax, tappate rek dina ñëw. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Dan maa ko sa live bi am na solo trop, mais man damay lancer benn message rek pour Buri Bathily, bu fekkee mën ngeen ko jottali wala mu nekk ci live.
Yow mii di jooy, xaaral ma ba sa ndey nga génn sama live ci biti, génnal. Ñii ñoo yàq live bi. Xaaral, xaaral ma bloqué kii, xaaral ma bloqué la. Yow dootoo ma seetaan ci yow. Ñoom ñooy ñëw di yàq live bi, moo tax live bi di bëggee nii.
Ok. Buri Bathily na jóg ci boppam te xam ni yërmande am bu mu jël yërmande bi teg ko ci xale yi de trop, mu bëgg sëy sëyam di ko jaarale ci ki naan day yërëm ay doomam ak yooyu, day sànq boppam, sànq ay doomam. Man mii di wax ak yow, damaa sëy ba tas, sëy sëyaat sëyaat, waaye doom boo ko yërëmee ne dangaa yërëm say doom,
Ñoom ñoo tax ngay sëy, di nga sànq sa bopp, sànkaale say doom, ndax sa gudd fan doo ko am, te su boobaa say doom dañuy sanku. Am na possibilité génn dëkk bi, na dagg visa am, ut biyam, dem yoonam, dem ci beneen dëkk, toog nekk ci jàmmam, dalal xelam, déglu xolam, génn ci viw nit ñi ba ci benn nouvel ordre, mu xool encore vie am nu muy demee. Am na possibilité boobu, na génn. Ni liñ do am na ku dugg sànq di ko wax, bu wax ji baree rek, ku nekk di woote di waslu àq rek, di nga dem ba am mag boo xam ne danga koo ruus, nga duggaat ci loo xam ne waroo ci woon dugg. Na génn dëkk bi, dem toog fu paisible, dund dund bu paisible, génne stress am, nekk ci beneen monde, xool kat defaraat xelam daal ak xolam. Stress mi ngi rey jigéen ñi, stress mi ngi rey jigéen ñi, di yokk ay jàngoro te nit ñi yëguñu ko. Ñu ne dañ ko korte, dañ ko nangam, dañ ko lii, fekk yow stress moo ko rey. Man benn góor du ma stress. Buri boo déggee ni mu waxee ci vidéo bi, dafa sës. Waxu xol dëgg la doon waxee.
Yow mii ne photo sëñ Babacar Sy, yaa ngi naan jël ma, jël ma. Xoolal rose bleu bi, rose bleu bi moom ngay bës ñuy jël la. Da ngeen di def demande, mais nekkoo leen ci demande yi, da ngeen di bind jël ma, jël ma, da ngeen di bës rose bi. Eggaleel soxna si, eggaleel.
Na génn, loolu day yokk feebar, yokk leneen. Ku xamoon buri mooy lu ñu wax rek, kenn du bëgg di bañ, wax dëgg Yàlla nag. Yaa ngi dégg, man Balla du sama fans, du sama dara, mais mujjoon naa nekk sama fans ndax buri ñoo bokk école ba ñuy xale, Souleymane Baal ca Géejawaay. Léegi nag bu ñu daje woon tey du ñu xamante ndax loolu yàgg na. Foo nañ def nañ lu ne. Donc ku bëgg Balla tey, 90% yi ku bëgg Balla bu ree tax nga bëgg ko. Kon boo demee ba bëggatoo ma, di ma def ay dóor, bëgg maa ma bëgg maa soppi benn melokaan ci kanamu nit ñi, te nit ñi duñ la jugé liñ la xamal. Ku nekk day wax doléance am, ke dund ci biir néegam nag moo xam la fa ne, moo xam matt yi nekk ci biir néegam nu mu koy mattee. Buri daal na génn Sénégal gi yëpp, dem ci beneen dëkk, toog paisiblement, dalal xelam, nekk ci beneen monde. Bu dellu see Sénégal, Balla dina xam moom la, moom dina xam comment se positionner à nouveau. Point. Lii laa amoon lu ma koy wax. Mais dóor moom, man diggaale ma ko benn góor. Man de man doog mu dul xeelu sa ba di ma dóor. Boo xefee man maa lay dóor. Man du ma taxaw sama kanamu doom nga ne danga may dóor, dafoo jinne tongalul. Bañu ma ci police, bañu ma ci leneen, waaye doo ma dóor. Buñ ma dóoroon doo ma gis ba bëgg ma. Boo gisoon cicatrice sama kanam doo ma bëgg. Kon du defar ba toll no jamono ji ñu naan alal ak nangam nangam, ñàkk fayda ba dee di nangu ay oto pour lan? Te xamul ni kooko ubbi buntu wërsëgam. Na puus, na génn Sénégal gépp, dem toog feneen, laqatu ba nit ñi duñ ko dégg, te Balla du ko dégg, kenn du ko dégg à part ay doomam. Mu xool xolam, xool xelam. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Waa nga live bi dañ koy yàq. Loolu moo tax fan yi sax ma gëjoon na taal live, nga dootuma taalati live, parce que damay taal sama live, am ñu ñëw bëgg a yàq sama live, di signaler sama live.
Jërëjëf, na kenn dugg.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk di ma seetaan, yéenay dugal ay kër yu vert, ngeen tappate live bi balaa ñoo yàq sama compte, parce que bu ñu yàqee sama compte bi dootuma taalati live.
Waaw, mais dan
Dootuma taalati live. Kon yéen a may jàppale, ngeen tappate, partagé, dugal kër yu vert yi.
Thème bi moo leen arrangé wu.
Loolu kese laa soxla ci yéen. Tapateel leen ma, partagé leen ma, dugalal ma kër yu vert yi balaa ñoo yàq sama compte bi. Lii kese laa leen ñaan ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Tapateel leen ma rek, ngeen dugalal ma kër yi, jeex na. Merci beaucoup. Yow mi doon wax, merci beaucoup, dégg nañ sa conseil. Léegi naa bàyyiwaat keneen ki ñëw wax. Kumba, ñëwal, ñu ngi lay déglu bu baax.
Yéen ci jàmm. Gis nga lii amul
Waaw, yow la ñuy déglu. Maa ngi tëj sama micro, yow la ñuy déglu.
Lii amul ay fans Balla Gaye, amul fans Modou Lo, amul fans Eumeu Sène. Lii dafa naqari jigéen ñëpp. Lii amul affaire far, amul affaire fans. Gis nga lii dafa metti te buri boo ko xoolee kalamam gi démb rek nga xam ne kii mi ngi am naqar bu metti, ndax parce que kañu xamoon ak kii bokkut. Démb bilaay dafa sonn, te xam naa ne def na live ba pare sax, xam naa ne dina ko réccu, mais dafa meroon te dafa sonn. Gis nga fii da ngay sëy ku am xaalis wala ku siiw, ngay am ay problème yu méttee métti te yow doo ko ci ñemee wax, ndax dangay xalaat bu siiwee. Gis nga loolu moo fi war a jeex. Lii dóor yi nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon. Lii nag buri moo ko war a faj wala ay mbokkam faj ko. Lii dafay yàgg. Mënoo nit ki nga am ak moom ay doom, bët bu set ñu lay dóor di la toroxal, di la dóor di la toroxal, di la def lu nekk. Moom Balla dafa nekk ak ay nawleem, nekk ak ay Eumeu Sène, ay Modou Lo. Kenn ku nekk dangaa yor sa jabar di ko fonk. Mais lan moo tax Balla moom chaque jour ñu koy dégg coowal jigéen?
Wala coowal lii dafa dóor kii wala dafa def lii. Moom dafa moom nit ñi. Di nga am fooy toll da yow sa bopp moomatoo ko. Balla moomatut boppam. Daa am ñu ko bëgg, daa am ñu ko bañ. Daa war a xool bu buri mii xam ne moom dañoo am ay doom, am ay njaboot, mu téye ko. Soo seetloo Balla, problème yëpp ay problème mu lii la. Nu ngi koy wax, jigéen takk na kii, tàggoo naa kii, dóor na kii, mais kenn xamul problème bi lan la. Lan mooy problème bi? Ñu topp naan ko ay da ngay muñ, da ngay muñ, kii dafa sonn. Gis nga nit ki la ngay muñ dafay fekk nga tal ko wala nga fekk ko. Di nga kii ñu xool démb, buñ ko continuer naan ko da ngay muñ, bu yàggee dafay dee. Nañ waxante dëgg. Amul ay far far loo, amul ay fans. Nañ ko wax lii ci boppam daal dëgg. Ba baax na, sama xol a ngi jeex sax.
Ndeysaan, soxla jeex rek. Dangaa nekk jigéen boo xam ne bëggoo kuy toroxal sa moroomu jigéen rek. Wax dëgg Yàlla Kumba, merci beaucoup. Léegi yow ami ñëwal, man balaa maa mun a wax samay bal moo wéet. Ami wax, yow la ñuy déglu.
Darmanko, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ñëpp ñu ci
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Gars yi, tapatale live bi. Merci beaucoup. Waaye ci kër yi ñëwal, waaw.
Di wax rek ci diggante Boury ak Balla Gaye. Balla Gaye mun naa man ko bu xoolee ci bu bëggee ndeyam rek war naa mën a téye Boury Bathily bu baax a baax. Ndax nit koo xam si boo dee bëre wala loo mënta dugg ci àddina, sa jabar souffrir, ànd ko ak yow di ko souffrir, di ko souffrir ba nga am ndam wala suwaat nga am defet. Kon kooku noonu méritowul pour ñu koy dóor ak di ko saaga ak di ko wax lu ñaaw ak di ko toroxal. Te du benn yoon, du ñaari yoon. Yàgg naa dégg histoire boo xam si Boury la ak Balla Gaye. Jigéen kenn du ko toroxal. Ku toroxal jigéen, toroxal nga sa ndey jëli sukk jur. Ndax jigéen xelam matul, ni ween yi sëgge noonu la xelum jigéen sëgge. Jigéen li mu mérito mooy nemmi nemmee ak di ko neexal, di ko wax lu neex. Jigéen bu juumee sax day dem ci borom këram sax toog ni ko baal ma àq, ndax bëgg lu ko neex. Te xam naa ne Boury Bathily mii ku ko xool xam ne du jigéen ju bon, du jigéen joo xam si mu naa man ko bu tooñee day rëy ba du dem baalu ji Balla Gaye. Kon Balla Gaye waru koo toroxal. Man de Balla mooy sama mbër, mooy sama lépp, waaye santuma ko lii. Lii moom ñaaw na torop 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 ba ca kanamu Yàlla. Ndax jigéen moom boo ko laalee laal nga ñëpp. Ku laal jigéen laal nga ñëpp. Man de duma ko faral tey, duma ko faral tey. Tey ji mu nëgëni doon fekk muy sëgg di bëre tamit, dama koy démentir. Dama naan ko carrément ànduma ak yow tey, ànduma ak yow ëllëg. Ndax nit ki booy ànd ak moom na nga ànd ak moom ci ngor ak teraanga. Waaye bu dóor jigéen moom, góor gu koy def mun naa man ko toroxal nga sa ndey ji la sukk jur. Ndax dóor jigéen weesuwul góor gu bon dong koy def. Góor gu xamul valeur jigéen dong mooy toroxal jigéen. Balla, man de maa ngi lay wax ni la lii nga def ni en arrièreal bu baax a baax te xool ci sa njaboot, xool ci sa ndey, xool ci say sœur yi nga am. Ndax bëggoo woon sa benn sœur dem di sëyi wala nekk ci buum di sëy, jëkkëram di ko dóor. Bu boobaa yow boo ko waroon taxawal sa jigéen boobu doo ko taxawal, ndax yaag moom a yem. Kon dóor jigéen mun naa mën ko góor ñi defaraat leen seen toogaay te ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Toroxal jigéen ak di méttatal jigéen, di ko teg stress, du lekk du naan, di souffrir. Kanamu Boury Bathily gii nga xam si jongama ba yàqu la def tey jii, ku ko xool bi muy live kanamam gii wéet bay bëgg a dee, nga xam ni nekkul ci lu ko neex. Jigéen kenn du ko toroxal, te ku toroxal jigéen, damay gis góor ñu bari dañuy toog naan damaa bëgg sama yaay, damaa bëgg sama yaay. Bëgguñu seen yaay, bon lanu def, soxor nan, iñaan nan. Ndax ku bëgg sa ndey, fonk sa ndey, da nga rus rus dara di ko def ci jigéen. Di xool jigéen kanamam di triste, di xool jigéen ci kanamam di souffrir, mun naa mën ko góor gu bon dong moo koy def. Ndimbali leen nu, may leen jigéen ñi jàmm, ñuy ànd ak seen beauté. Jigéen boo ko toppatee na nga ko war a toppatee, da nga gis kanamam mu belli, lekk ba suur, naan ba màndi. Benn jigéen ñaawul. Jigéen boo fi gis mu ñaaw rek, xamal ni góor ga ma ngi koy teg méttit woo xam si lekkatul, naanatul, ay nelawam doyal. Man samay wax du neex. Balla Gaye, en arrière li nga nekk dan la ko dan ku la ko waxul dalaa ragal, ku la ko waxul dalaa ragal. En arrière bu baax a baax a baax. Waaw, fi nga teg sa tànk du foofu. Nit bi boo juree ak moom ay njaboot, da ngay xam ne kii damaa dund ak moom ak njaboot, dund ak moom lu neex, dund ak moom lu métti. Te boo xoolee Boury xam ne dund na ak Balla lu neex, dund na ak moom lu métti. Kon nag defaraat leen toogaay yéen góor ñi. Wasalaam. Darmanko maa ngi ci suuf di tapote.
Merci beaucoup. Lii da laa bëgg a dégg. Lii daal man laa bëgg a dégg.
Non danga wax ko ba mu
Suñuy violence jigéen nga ñëw taxaw ne carrément la ngay wax ci Ameth Naar, loo wax nga ne?
Bon, bu ma wàccee, bugguma am ak yéen problème, bàyyi leen ma ma wax li ma sentir. Bu fekkee
Waa, li nga sentir day fekk moom man ma bëgg ko. Soo ko waxee amul problème.
Waa léegi xaaral.
Waaye mais man lu ma bëggul duma la bàyyi nga di ko wax. Ku góor ki moom fii kenn du ko fi tagg sama kaw live, amu fi wàll.
Non, tagguma ko. Non, du ma mës a tagg Balla Gaye parce que amaluma benn importance, du lu ma may, sekkuñu dara, dama ko xam nii rek. Man bu yërëm dee am, Buri Bàcci li laay yërëm parce que mooy jigéen.
Mun mooy dëgg de.
Buri laay yërëm.
Loolooy dëgg.
Voilà, c'est que li ma bëgg wax mooy du question bëgguma tudd turu Balla, mais dama leen bëgg wax góor ñi ñoo doy waar. Bu ñu jàpp ne Balla kese la. Tey Darmanko, yow am nga naqar boo xam ne tey peut-être góor def na la ko. Am na keneen ak keneen, man ak keneen ak keneen, sama moroom. Góor ñi ñoo war a bàyyi di toroxal jigéen ñi. Xam nga foo nga bàyyi di toroxal jigéen ñi, di ma di jàppale jigéen ñi, di leen naxtaan. Da ngay jël sa jabar toroxal ko ba mu ne la fase ma, nga xëy bis dem toppaat ko, dikki toppaat te kooku dootul dellu. Xam nga loolu tamit dafa ñaaw. Yaay gis jigéen topp ko, danga koo nopp, defal ko lu dul jeex. Xëy gis ma Darmanko tëggal sa micro, nga dem nekk ak moom, fexe ba ku jigéen ki découragé bàyyi la, nga toppaat ci moom, takkaat jabar ba pare toppaat ci moom suba ak ngoon. Yow sa jabar di nga takk sa dootul amat ci yow bànneex. Yow lay topp suba ak ngoon, di ñëw ci yow, di la woo, lu xew sa kër sëy mu ñëw nettali la ko, jaxase la yow ak xale bu jigéen bi. Foofu laay waxee tamit nit ki il faut ñu koy bàyyi muy wax. Man nag respecté woon da ngeen maa yeb, mais Darmanko li may wax xam nga ne dëgg la.
Dëgg la.
Ñaata góor moo fi am jabar tas ak moom, takk beneen jigéen, toppaat xale bu jigéen bi, di ko defal lu ne, di ko may lu ne. Man de góor gu ma sëy tas ak yow moom, boo ñëwee dinaa la lekk ba nga set. Lépp lu ma xam sa jabar loo xam ci moom di nga ma ko nettali. Soo paree ma alifas la nga dem, parce que dañoo doy waar. Ah, nañu waxante dëgg Darmanko. Ah, damay bañ a wax ay bal. Amee naa xanaa kontaan nga ci man. Bu leen neexee mun ngeen maa wàcce. Li ma bëggoon wax wax naa ko.
Kontaan na mère Dada. Mère Dada
Ay xale yu soxor ngeen, ay paa yu tagatoo ngeen, wàcce leen ma.
Mère Dada wax nga dëgg de. Mère Dada wax nga dëgg de. Téeméeri paa gaye ngi fi.
Ah, waxuma dëgg.
Téeméeri mère bàccilee ngi fi.
Ah, waa baax na.
Waaw, dégg nga Ria sama waa ji tubaarkàlla. Nga mën riis mokkal Gambien bu mag bi tubaarkàlla.
Moo tax bëgguma tudd tur.
Téeméeri paa gaye ngi fi. Téeméeri mère bàccilee ngi fi.
Ma sama jabar ji ma takk dafa forox. Dafa tilim, nabu ma ko, moo ma liggéey ba ma takk ko. Yooyu lañ lay def. Fekk am nañ fa doom, yàq seen jabar. Ñëwaat delluwaat seen jabar ju ñu fase, di ñëw suba ngoon di jooy. Man gis naa loolu. Di ñëw ci yow di jooy suba ngoon, di baalu àq, di jooy, di def lu ne. Xam nga loolu baaxul. Kon nga xam ni góor ñi ñoom ñëpp a yem. Te yow bu dee jigéen nga dalay metti, di nga ko déglu, mais dalay metti parce que nga naan ki ñuy xas yow jigéen la, yow ngay jigéen, te bul comprendre li muy wax ci jigéen boobu mën na la ko waxal yow tamit. Ñaari côté yëpp la. Ah, mi ngi noonu. Man maa ngi ni su ma génnee du ma am connexion. Darmanko, je t'aime fort ma petite sœur. Ci kanam a kanam.
Paa gay yi ci dëkk bi, gis nga paa gay yi ci dëkk bi.
Waa ci kanam sama mag baax bi.
Sama yoon nekk ci yow.
Sama mag ji, je t'aime, I love you. Waaw kay.
Pervers yu mag yi ci dëkk bi Darma, pervers yu mag yi duñ fase de. Da nga leen di ñaan baat, da nga leen di ñaan baat ba sonn duñ la fase. Pervers yu mag yi duñu fase jigéen ñi. Dañ lay ñoññantal ba nga naqar ba nga dee. Boo deewee nag ñu taxaw nag ca sappe sa nga xam ne fa lañ lay jullee di duul naan jeeg bu mënoon a togg la, jeeg bu ma muñal la, jeeg bu baax la, jeeg bu demul la, jeeg bu dégg samay waaw la. Te fekk yow moo la ñoñantal ba sa kër bi xëy rek explosé, deret di génn, nga daal di gaañu fa yàllaaw. Ay pervers yu mag yi, ngir Yàlla nekk leen nit. Bu leen jigéen ñi ñaanee baat, dee leen leen may baat. Pervers yi ñàkk ngeen jom, pervers yi amoo leen jom. Ay waay, ay xaaral ma noppi. Bu ma waxee sax fi ne nii xale yeeg ma tiim nii nii, xale yeeg ngi nii tiim ma ni naa noppi, may keneen mu wax. Yàlla baax na.
Fii daal ku nekk sa naqar nga fii wax rek, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma kon góor yéeg na, nañu déglu moom ku góor ki fan lay taxawee. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, dindi sa micro, gars yi ngeen tapateel ma ñu xool moom fan lay taxawee. Ziar nañ la.
Siyaar nañ la soxna si.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Maa ngi tëj sama micro, bàyyi la nga wax, dégg nga day def écho moo tax.
D'accord, amul benn problème. Xam nga lu ñuy ñaan rakk yi nekk ci suuf, duñu wax ñu sëy ba pare de. Sunu rakk yee sunu sœur yi, bu ngeen di am jëkkër de leen pare. Lu jot a xew moom xew na moom.
Ku ci wax moom di nga ci wax rek waslu àq. Mais bu ngeen di sëy, jigéen buy sëy day pare. Góor booy takk jabar dangay pare. Nga pare physiquement, nga pare moralement, nga pare psychologiquement. Nga xam fi ngay dugg, xam nga ni pare nga pour affronter sëy. Parce que sëy, après toutefois que nga dugg sëy, du caaxaan. Parce que sëy ay doom ñooy ñëw ci ginnaaw. Da ngeen di dem ba yéen ñaari nekkatu leen, seen doom yi ngeen di liggéeyal. Seen doom yi ngeen war a yar suba ñu nekk keneen ci population bi. Ñoom it dañu war a màgg sëy, ñiy takk jabar. Donc dafay am orgueil yoo xam ne da ngeen di dem ngeen suul ko. Moo tax pare ci dara dafa baax. C'est pas parce que diw am na wala tey diw rafet na wala diw sëy na war naa sëy wala diw def na ni. Non, non, du loolu mooy sëy. Sëy doomu aadama da ngay pare. Góor yi tamit, bu ngeen di takk jabar, takk leen jabar bi ngeen mun a yóbbu. Ngeen baal ma ak jigéen yi, méngewuma leen ak oto, mais góor booy dem jëndi sa oto, boo duggee ci parking da ngay xool oto bi nga mun a entretenir, nga xam ne mun nga fay assurance bi, mun nga ko entretenir, mun nga ko yóbbu, mun nga ko gaare fi nga ko bëgg a gaare. Booy takk jabar da ngay xool jabar ji nga mun a yóbbu, jabar joo xam ne boo ko ne toogal mun na la toogal, boo ko ne nii mun na la dëggal, te yow it di nga xam ne yow it
Waa léegi sooy ut jëkkër, da nga war a ut jëkkër, ban façon jëkkër nga ñu war a ut?
Moo tax ma ne da ngay pare. Jigéen da ngay pare. Si ñaari sens yëpp laay wax, jigéen tamit da ngay pare. Pare boo xam ne nga xam ne suma jëkkër ji dina ma mun a yërëm, dina
Mais pare fan lañ koy bind ci nit laa bëgg a xam, maanaam ku pare fan nan nga koy xamee? Su fekkee booy ñëw di takk nit doo wane sa vrai visage.
Non, non, moo tax ma ne la nit bu pare rek
Boo ñëwee di takk nit doo wane sa vrai visage ah.
Kooku parewul, kooku parewul, soxna si. Kooku parewul. Ku war a pare moo tax ma ne la ay doom ñoo
Sëy ñu dugg ci sëy ñëpp am lu fi xew ci biir, wane wuñu woon seen vrai visage wala nu ñu mel. Parce que góor dafa neex làmmiñ.
Non.
Góor day ñëw wax la loo xam ne dalay leen lii yëpp du dëgg. Mais boo duggee ba ci biir ci koy xam. Moo tax sëy xoolal ay préparé, ay toog ak ay physiquement, ay physiquement, ay mentalement ak lépp ci bokk ya, parce que nit ki mënoo xam jikkoy nit ki tant que dëkkoo leen, mënoo koo xam. Mënoo koo xam de.
Waaw soxna si.
Wallaahi dañuy jouer le jeu.
Waaw soxna si, déglu ma rek. Waaw, déglul de. Gis nga doomu aadama bu pare lu muy def, yow miy toog nii, bu dee da nga pare tey pour njaay, di nga njaay ba mu mat sëf, te lépp lu ci ñëw nga dëddu ko. Donc boo paree dëgg nag pour sëy, pour taxawal njaboot, pour taxawal famille, wallahi lazim luy ñëw rek di nga ko mën a dëddu. Te jigéen bi nga dajal tamit, bu dee jigéen boobu it pare na, wallahi lu ngeen mënta am ci problème di ngeen ko mën a régler, parce que yéen ñaar yëpp a pare woon, Yàlla boole leen. Gis nga lu ngeen mënta am di ngeen ko suturowu, di ngeen ko waxtaanee, di ngeen mën a jëm ci kanam, te di ngeen mën a am yërmande kenn ku ne ci moromam. Waaye bu dee kenn pare na, keneen ki paregul ba léegi mu ngi tatone ci boppam, su ma naroon a jël kële, wala bu dee ku góor ki dina woon su dee faatu laa takkoon, ku jigéen ki tamit su ne woon su ma Ablaay bii laa sëyaloon, kooku ba tey pare amu fa. Moo tax ma ne la doomu aadama lépp looy def boo ci pare psychologiquement, mentalement, moralement, yërmande dina ñëw, sutura dina am, dina fa nekk, et muñalante dana fa nekk.
Man kaay ma kaay kaay kaay.